Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Alassane Taye, coordonnateur PUR commune de Diender. Tey dañu ñëw si bés bi, comme ni ko ñëpp xamee, mu nekk bés bu màgg si zone bi, nekk bés bu màgg itam si particulièrement si Daaru Njar. Waaye ku wax bés bi si wàll biñ fi ñëwee, mu dellu si cadre PUR, si casquette Serigne Moustapha Sy bi nga xam ni xame nañ ko casquette responsable politique, mu nekk président du Parti de l'unité et du rassemblement, waaye itam nekk en même temps guide spirituel bu Daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat. Ñun ñu ñëwee si turu PUR pour bés bi nga xam ni moom la sëñ Abdou daan taxawee démb si wóllëreem ak góor gi, wóllëreem ak le président du parti. Ñun ñu ñëw rek dundal wóllëre bi, xëy na weesuwul loolu. Xëy na pour ñëw si relation bi nga xam ni moom la Serigne Abdou Bousso doon dundal digganteem ak le président du parti Serigne Moustapha Sy, loolu umpalewuñu ko, muy ñi dëkk fii si Njar, dëkk si commune de Diender ak dëkk Sénégal yëpp. Lu tax? Parce que séance yi nga xam ni yëpp le président du parti daf koy organiser, moo xam si université du Ramadan la, moo xam cérémonie gàmmu la, moo xam bépp daje bu le président du parti organisé, moom daf koy honorer en présence et de toutes les façons yoo xam ni mën na ko. Des fois sax mu jël ay kàddu dëggal loolu. Boo defee ñun ñiy féeteek moom si wàllu dëkk, jeganteeg moom peut-être sax si wàllu bu gën jege que ñenn ñi si wàllu deret ak yu demee noonu, ndax dëkk gi rek loolu mën na tax ñu xam si peut-être lu ëpp lu si ñeneen ñi nga xam ne par télé lañ koy xamee wala leneen. Bu ko defee wóllëre googu daf ko dundal si façon yu bari, xëy na wax na ko si façon yu bari, doxal ko si façon yu bari, dundal ko si façon yu bari. Loolu itam dafa nekk lu vice versa, ndax sëriñ bi itam bi góor gi di door di organiser bés bi nga xam ni dañ ko delloo si maamam, xëy na demul woon nii, waaye ku xam di nga xam ne organisation bi Serigne Moustapha Sy wàllu daayira moom moo daan assurer lépp, njabootam la daan jël mettre leen à la disposition de Serigne Abdou. Bu ko defee am na si loo xam ni on a été témoin, ndax daan nañ jëli ci bagage yi depuis Tëngéej, buñ daan jógee si cérémonie yi nga xam ni fa la bagage yi daan ne, di ko indi fii, di installé, di jàng taysir, di def ay témoignages. Bu ko defee loolu lu ñu néew ay at am na lu ñu si mën témoigner. Niñ ko mënee nag noonu la ko keneen ku nekk mën a témoigner, moo xam ku bokk si daayira bi la, ku bokk si parti bi la, wala ku ci bokkul. Bu ko defee wolof moom moo wax ni kóllëre gannaaw lay féete, te ñu gëm loolu. Si beneen anam itam, kenn ku ne xam nga ni dundal wóllëre bu ko diine santaanewul woon itam ak nite war na koo mën a encourager. Bu ko defee loolu moo tax sëñ Abdou Bousso bi Yàlla dogalee li mu dogal si ni mu ko dogalee si ñëpp, nekku fi, waaye mel na ni moo ngi fi, ndax bàyyi na fi famille ñim fi bàyyi ñuy dundal la mu daan dundal. Ñun mënuñu def leneen lu dul continuer di ko dundal. Bu ko defee moo waral si ñaari casquettes yi ñu wax yëpp ñu seexal Serigne Moustapha Sy, ñu ñëw fi tey pour dundal loolu. Man maa fi teewal PUR en tant que coordonnateur, mais j'étais avec le responsable wàllu daayira bi fii si commune de Diender, muy localité Ndam. Bu ko defee ñun ñaar ñëpp dañoo ñëw avec la délégation pour dundal loolu si façon biñ ko mënee, fexe nu muy continuer di rafete, ndax itam sëñ Saliou bi nga xam ne moom moo koy dundal gannaaw sëñ Abdou Bousso, kenn ku nekk si daje yi mujj, boo suivre événement yi mujj di nga koy gis muy jël di témoigner, di présenté wu. Bu ko defee loolu ñun si suñu côté lu dul dundal loolu, buñ ko defee defuñu lu ñu war a def. Bu ko defee loolu moom moo tax ñu ñëw fi. Bi ñu ñëwee jàng nañ taysir comme ni nga ko waxee, wala boo xas bala ak fene jina. Loolu si cadre daayira li tax ñu def ko nag du lenn lu dul sàkku teefam, ndax si jamono ya jiitu noonu lañ ko daan doxalee ak sëñ Abdou, mais moom biñ koy gis si biir salon bi daf ñu ñaan ni na mu daan amee naka waa daayira bi defale noonu. Xëy na loolu waa daayira ñoom ñoo si gënoon placé pour wax ko, mais comme itam ñaari casquette yëpp la ñuy répondre Serigne Moustapha Sy, mën nañ ko répondre la. Bu ko defee looloo tax comme sàkku na ko, ah ñu ñëw toog jàng.
Ñaan Yàlla sutura bi tax lii mën di am, muy continuer di am. Yàlla di leen ko mën loo, ñu nit mu ñu koy mën loo ba wëllëre googu ñu koy mën di dundal de la meilleure des manières.